Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala alimaamu Tirmidiyu fi Chamaa'ili almuhammadiyati. Imaam Tirmidi rahmatullahi alayhi ci Chamaa'ilam wax na ne xaddatanaa Qutaybatu bnu Saciidin, Qutayba doomi Saciid nettali nañu. Qaala, mu ne xaddatana almufaddalu bnu Fadalata, nettali nañu, an Uqaylin uraahu an Zuhri an Urwata an Aishata, yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Ndey Aishatu qaalat, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ida awaa ila firaashihi kulla laylatin jamaca kaffayhi. Ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam saa yu tàppuhaan ci lalam guddi gu ne balaa nelaw, fadaa dajale ñaari tenxam mel ni kuy ñaan. Fa nafasa fiihima, mu wal ca ñoom ñaar, maanaa walu tufli ca tufli kuy ñaan noonu le. Wa qaraa fiihima, mu jàng ca biir ñaari tenq ya qul huwa allahu ahad, saaru lixlaas, wa qul acuudu bi rabbil falaq, saaru falaq, wa qul acuudu bi rabbi nnaas, saaru nnaas. Thumma masaxa bihima mastataaca min jasadihi, mu daldi raay ñaari loxo yi fu lum mën ci yaramam, maanaam fu loxoom mën a àgg ci yaramam rek mu raay ko ak la mu tëri ca loxo ya. Fu muy tàmbalee, mu ne yabda'u bihima ra'sahu, bopp ba lay tàmbalee, wa wajhahu, dek ca ak kanam ga, wa ma aqbala min jasadihi, ak kanamu yaramam. Yasna'u dhalika thalatha marratin. Nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam guddi gune bu daa tëdd ci lalam dana def lii ñetti yoon. Saa yu daa tëdd ci lalam daal dana def lii ñetti yoon. Am na yeneen i ñaan nag daañ ca dikk. Hadis ji mi ngi ci Chamail, alchamail almuhammadiya bu al imaamu Tirmidi. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama.